Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Amina, je suis venue aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Ça fait un moment, ça fait quand même 3 semaines que j'ai pas fait de vidéo, mais je suis très heureuse aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo, de vous retrouver pour une toute nouvelle vidéo. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, man la Amina Linguère Mabo. Dama ñëwoon tey rek daal, macha Allah, pour vidéo bu bees ak waxtaan bu bees. Xaw naa gëj a def nag vidéo, ça fait quand même 3 semaines ngi nii defuma vidéo, mais tey am naa trop kontaan ak mbégte di leen retrouver rek ci beneen waxtaan bu bees ak vidéo bu bees rek daal, macha Allah. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di leen wax rek ne maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla bu wér wér. Voilà, dama ñëw rek tey ci waxtaan bu bees, waxtaanee lu am solo rek daal, macha Allah, muy rek comme ni ngeen ko gisee, comme le titre l'indique, muy rek daal maanaam muñ. Muñ, tubaab di ko wooyee la patience. Voilà, muñ dafa nekk lu am am solo rek ci dundu doomu aadama. Muñ dafa nekk loo xamante ne moom doomu aadama ji ñoo ànd. Muñ dafa nekk loo xamante ne rek daal, macha Allah, moo dund, moo àdduna ñoo ànd. Parce que il faut dire que Yàlla dafa sàkk ay doom, dafa sàkk doomu aadama rek daal, macha Allah, di ko teg ay nattu, di ko teg ay jafe-jafe, di ko teg ay muy jànkoonteeg yenn saa itam ay xat-xat. Te loolu rek dafa war a mën a ànd ak muñ. Kon doomu aadama bu nekk daal war ngaa mën a muñ pour rek daal, macha Allah, Yàlla subhaanaka wa taala yombal la rek lépp loo xamante ne nii rek mi ngi la koy teg, pour rek daal, macha Allah, ëllëg nga daal di muñ, pour rek daal nga am ci ay résultats meilleurs rek daal. Kon muñ dafa nekk lu am solo, parce que muñ, il faut dire que ne, macha Allah, ak lu tax ma ne ak àdduna ñoo ànd sànq, mën nañ ne tam ak ay nattu ñoo ànd, parce que il faut dire que ne Yàlla subhaanaka wa taala bi mu ñu sàkkee daf ñuy teg ay natt, waaye nattu yàgg na ci àdduna, parce que yeneen tu Yàlla yu baax ya yépp, bépp yeneen rek boo xamante ne rek Yàlla, macha Allah, yabaloon na ko ci àdduna, Yàlla teg na ko fa ay natt, muy ko ci mel ne yenentu Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ci moom la ñuy roy, ak rek daal, macha Allah, yeneen yu baax yi ki mel ne ñoom maam Ibrahima ak ñoom Isa ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk Yàlla teg yobalal subhaanahu wa taala teg na la nattu, te ba mu la ko tegee itam, macha Allah, da nga ko muñ rek daal ba mu teg ko. Kon nag ñun doomu aadama aussi, lépp lu ñu Yàlla teg rek dañ ko war a nangu tam. Voilà, même gaa ñu baax ñi nga xamante ne tam Yàlla nekkoon nañ fi tam rek daal, Yàlla tegoon na leen ay natt tam, ñu daal di koy muñ bu baax a baax rek daal, macha Allah. Kon ñun doomu aadama, bu ñu Yàlla tegee nattu, dañ ko war a sant bu baax a baax rek, di dëkk muñ. Kon muñ dafa nekk loo xamante ni dafa am solo ci dundu doomu aadama. Te Yàlla bu la mayee rek xolub muñ, nga nekk muñkat rek, nekk une personne patient, très très patient rek daal, macha Allah, et très très courageux, loolu dafa nekk valeur bu baax a baax rek ci doomu aadama. Parce que àdduna dafa gudd tànk, àdduna dafa bëri ay mbubb, àdduna dafa bëri ay surprise. Kenn xamul rek àdduna lan, maanaam kenn xamul daal sa avenir, on sait pas ce que demain sera fait. Voilà, donc rek kon dañu war a ànd ak xolub muñ ba tout le temps rek, ñuy lépp loo xamante ne rek Yàlla subhaanahu wa taala suñu borom teg nañu ko rek, ñu daal di koy jéem a mën a muñ bu baax a baax rek daal, macha Allah, daf ci am solo bu baax. Te il faut dire que ni lépp rek, par exemple lu ci mel ni comme ab sëy, sëy xam nañ ne muñ la sant, ñëpp xam nañ ne sëy neexul, sëy dafa metti. Kon nekk sëy en général fu ñu ko fekk dafay ànd ak muñ, parce que par exemple tey sëy, sa jëkkër tukki, macha Allah, nekk bitim réew, yow nga nekk fii, mu nekk rek maanaam sëy à distance, xam nga ne loolu dafa laaj muñ. Sëy boo xamante ni par exemple tey da ngay jékki-jékki sa maanaam kenn ci yéen am ay jafe-jafe, ci yaay dencante yi am ay jafe-jafe rek, dafa daal di laaj nga muñ, nga daal di muñ, accompagner kooku rek daal, macha Allah. Tey ñun njaboot ñu jékki-jékki Yàlla teg benn natt rek daal, macha Allah, suñu njaboot Yàlla dañ ci war a boole muñ bu baax a baax rek pour Yàlla teggil ñu ko. Tey macha Allah, maanaam nga nekk tamit ci bërëbu liggéeyukaay wala leneen, Yàlla teg la fa ay jafe-jafe, wala nga amoon liggéey ba mu yàgg amatuloo ko, loolu yëpp rek nga daal di koy booleeg muñ rek daal, macha Allah, Yàlla dafa bëgg loolu, Yàlla daf la koy daal teggil rek daal bu baax a baax. Te des fois Yàlla, il faut dire que ni subhaanaka wa taala moom moo xam li muy def, moom xam na li muy def bu baax a baax, parce que moo ñu gën a xam, maanaam Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Ñun lu ñuy xam-xam suñu bopp ak lu ñuy xam-xam yeneen suñu moroomu doomu aadama, Yàlla moo ñu ko gën a xam. Kon Yàlla moo ñu gën a xam suñu programme, Yàlla moo ñu gën a xam lu muy def, lu ñuy def, lu muy def. Kon maanaam par exemple tey Yàlla daf ñuy teg maanaam lu mel ne nattu. Des fois mën na nattu la, mën nañ ne lu mel ne nattu, parce que des fois ñun, comme ni ko olof di waxee, Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq. Donc des fois il faut mu teg la leen yenn yi pour may la leneen. Des fois mu ngi mel ne rek daal, par exemple tey nga am dara, mais il faut que loolu Yàlla dindi ko wala Yàlla teg la leneen pour nga am leneen, pour nga am leneen. Kon toujours Yàlla noonu lay bindee rek maanaam àddunaam. Kon Comme ni ñu koy waxee daal, toujours di am habitude di ko wax daal, Yàlla buy defar dafay mel ni ku yàq. Kon doon lépp loo xamante ni rek Yàlla doom Yàlla subhaanahu wa taala teg la ko, teg na ko rek, maanaam rek doomu aadama bi daf ko war a ànd, dafa war a ànd ak muñ. Jaamu Yàlla sax, macha Allah, muñ la, muy julli, muy woor, muy lu mu ci mën di doon rek, muy maanu, muy lu mu mën a doon rek, mën nañ dafa ànd ak muñ. Boo nekkul rek muñkat rek doo ko mën, te ku muñ rek dafay daal di muñ, comme ni koy olof di waxee, ku muñ rek da ngay daal di mujjee rek résultat yu baax a baax. Gis nañ fi suñu maam yu baax woon, yu baax yi fi ngeen fi nekkoon, dañ daan muñ, te tey gis nañ, macha Allah, rek résultat yu baax rek yi ñu fi bàyyi. Da ngay gis même rek ki nga xamante ne ni sëykat la woon, daan muñ lu bëri bëri, dafay daal di am rek tout le temps rek ay résultats yu baax, yu baax a baax rek daal, macha Allah, si wàllu njabootam. Waaw, kon muñ daal dafa nekk loo xamante ni dafa war doomu aadama, dafa war nekk loo xamante ni nii rek daal, macha Allah, doomu aadama daf ko war a takkoo, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ne maa ngi way muñkat yi. Voilà, kon rek comme nag Yàlla moo ne maa ngi way muñkat yi, képp rek koo xamante ne Yàlla teg na la rek nattu, wala képp koo xamante ne Yàlla teg na la loo xamante ne rek war nga koo war a mën a muñ, danga ko war a muñ. Te képp koo xamante ne Yàlla tam may na la xolu muñ, nga di ko santee, parce que tam, macha Allah, du Yàlla ñëpp la ko may, wala képp ku ko may tam nekkul rek daal loo xamante ne nii sa ngóora la, mais dafa nekk rek may bu Yàlla. Kon Yàlla képp koo xamante ne rek may na la xolu muñ, da nga ko war a santee bu baax a baax. Mais képp koo xamante ne tam même Yàlla rek may ko xolu muñ comme il se doit, mu jéem a cultiver loolu. Mais ça ne sert à rien tey, macha Allah, nga am ay jafe-jafe, nga nekk ci ay jafe-jafe wala rek ci ay tolof-tolof, ku la gis rek xam ko ci yow, sa place liggéeyukaay, fépp rek foo dem di ko fa wane. Te muñ moo njëkk, mooy tam mooy mujj. Il ne sert à rien tey maanaam ngay muñ muñum ñàkk pexe, comme li ñuy wax, loolu du muñ. Maanaam muñ ca tàng-tàng ba nga koy commencé di muñ, di muñ ba Yàlla jeexal ko. Kon Yàlla boobu la tegee nag rek ca tàng-tàng ba na nga war a commencé di ko muñ. Mais am na ñu bëri ñoo xamante ne nii tey muñu ñàkk pexe la ñuy muñ, te loolu nekkatuñ muñ. Yàlla bu la tegee natt ci saasa ngay commencé di muñ natt boobu, ba képp ku la gis rek du ko xam ci yow. Boo jëpp ku la gis xam ne accepté nga loolu suñu borom teg la bu baax. Mais bu fekkente ne Yàlla daf la teg muñuloo, maanaam fu ñu la fekk yaa ngi fërëx fërëxi, fu ñu la fekk yaa ngi yuuxu, yaa ngi jooy, wala rek yaa ngi jàmbat, loolu du muñ. Maanaam muñ daal ca tàng-tàng ba la, ca tàng-tàng ba la ko Yàlla tegee, boobu nga koy jéem a accepté, boobu nga koy jéem a muñee, ñu xam ne yow kii kat muñkat la, mi ngi muñ. Waaye muñu ñàkk pexe, loolu du muñ. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp rek daal, macha Allah, xolu muñ, xam ne rek mu xam ne rek, macha Allah, Yàlla képp koo xamante ne ni rek maanaam sa soppe la, dina la teg rek daal, macha Allah, ay jafe-jafe. Kon dañ ko koy sante bu baax a baax rek daal, macha Allah. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di leen wax rek daal lii laa leen indiloon tey rek daal, macha Allah, ci wàllu muñ. Kon muñ dafa nekk daal lu am solo rek daal, nekk ci dundin doomu aadama, nangu aussi dogal ak rek daal, macha Allah, Yàlla mooy la xolu muñ tam nekk valeur bu am solo rek daal ci dundin doomu aadama. Kon Yàlla nañu Yàlla mooy daal ñu gën a am xolu muñ, Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a am courage rek daal, macha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup. Di leen ñaan tam rek daal, macha Allah, képp ku abonné wul sama chaîne daal ngay abonné ci Amina Linguère Mabo. Maa ngi leen di ñaan yëpp ñëpp, képp ku ci abonné wul laa nga ne ko ci duute boobu le bouton, comme ni ma amee habitude di ko wax. Képp ku ci abonné wul rek, maa ngi laa ñaan daal nga ne ko ci duut rek ci boobu le bouton, dina ci am solo bu baax a baax. Képp ku vidéo bu neex tam, maa ngi lay ñaan rek daal na nga like ko. Merci beaucoup, jërëjëf.